Boo delloo ci xasida ak jës bu yaa ngi dégg muy wax ne Yàlla suñ boroom dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Alxuraan, ne ko: inna arsalnaaka kaafatan linnas basiran wa nazira. Yónni nañ la ci mbooleem mbindeef yépp ngay ngir xuppe ak a waare, waaye ñu jox ko téere bii di Alxuraan. Nee na Alxuraan téere la boo xamee ne Yàlla ak suñ boroom moo ko wàcce, mu doon jub ñeel képp koo xamee ne xam na. Arsalahu llahu l ila kullil wara murattila zikran alayhi unzila hudan lizi taallumi. Sëñ bi ne yéemal bi lépp téere muy Alxuraan, ndax njuba ngi ci, yoola ngi ci, wàqante ngi ci, ay tonto ngi ci, bàyyi ko ci Yàlla saa boroom. Akrim bi zalikal kitab fihi hudahu wa sawaab fihi xitaabu wal jawaab min rabbina zil qidami. Alxuraan ji mooy saafara bépp jàngoro, waaye du luñ war a njegenaayoo. Alxuraan gi képp ku ko wéeru, moom moo lay dimbali taxawu la, waaye du luñ war a teggi tànk. Alxuraan gi képp ku ko bañ, des na la dàq bunte aljana, jëmale la fa buntu safara, nga doon ko perte lépp loo mës a def. Alxuraan gi mooy saafara lépp jàngoro, huwa sifa min kulli daa. Moo tax Alxuraan waxoon ne fiihi sifaun linnaas, dellu waxaan ne wa iza maritu fa huwa yasfini. Huwa sifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida za asratin wan nadami. Alxuraan yi ab téere bi nga xam ne képp ku ko roy te jéem cee jube, nee na Yàlla dana la gindi, dana la jubal, teg la ci aw yoon wu baax. Képp ku jàng Alxuraan, mbooleem loo bëgg, Yàlla suñu borom dana la ko defal tey, dana la ko defal ëllëg, te da nga mucc ci mbooleem mbugal yi. Wa huwa allazi.